Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag danañ ñëw pour ngeen am ay information ci muus mi. Mooy Sapar Sapar mi nga xam ne mooy avocat muus mi, dinañ ko woo.
Allo.
Allo.
Waaw, kooku la.
Mbaye, man la Noble.
Waaw.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Mbaye, yow nga ne yow yaay avocat muus mi.
Loolu day daj na àdduna.
Ah.
Daj na àdduna.
Waa léegi man nag man maay avocat Seck.
Waaw, yow nga naan xanaa am na téeméer a wax.
Dégg ma, man maay avocat Seck laa la wax.
Xam nga yéen ay yéen da ngeen dugg seen yoon.
Mbaye, xam nga lan laa bëgg nga xam ko.
Waaw.
Mooy muus mi daa tooñ Seck, tooñ bu leer naññi, Sénégal yi yëpp teg ci seen bët.
Dama ne ndax danaa leer yow.
Man damaa leer naññi.
Maam li ci lu la leer ay wax.
Déedéet, du ay wax.
Ci lan léegi?
Man sama client damaa dem ba xool, xam ne carrément bi ma fi mujjee ni ma gisoon kaafam lay ko.
Kan moo demul ci client am ba xool ko?
Léegi yow
maa la mujj sama client.
Gis naa sa client, sa client mi ngi ci norme yu baax a baax a baax, mais ñun ñi nga xam ne.
Déedéet, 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 bu ko waxati, nekkul ci norme yu baax, bu ko waxati.
Si, mi ngi ci norme yu baax.
Non, non, nekkul naan amul tëraay bu baax.
Ñun
Fan ko def dafa xat.
Amul fan ko def dafa xat. Kii
Tey laa fa mujj.
Waxuma la def fu xat, waaye cib siwoo lañ ko war a këpp. Dañ ko war a këpp cib siwoo ba keroog ñu koy àtte di xam ci moom lu leer nañ ñi.
Waaw, waaw, baax na, baax na, baax na.
Dossier yi duñ ko bàyyi mu sedd.
Waaw, man ma waaw, man damaa bëgg dara sedd. Man damaa xam ci lu sedd.
Duñ ko bàyyi mu sedd. Mbay.
Xamoo ma ci lu sedd laa la wax.
Danañ ci dem ak yow ba mu jeex. Buñ ko bàyyi, buñ bàyyi dara mu sedd.
Xamoo ma ci lu sedd.
Waaw. Ba du bërki dem moo ñaay yaag sa idole ñàkk ngeen seen benn procès. Sa idole Maître El Hadj Diouf, bërki démb procès bi ngeen mujj dugg da ngeen koo perte, waaye bii tamit da ngeen koy pertaat.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Ban waaw, mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Woo nañ ki nga xam ne moo di Mbaye Sapar Sapar, moom mi nga xam ne moo nekk avocat muus mi. Man mii Noble coach mi nga xam ne man maay avocat Seck. Waaw, waxtaan nan. Mbay, dama bëgg mu xam ne clientam dafa tooñ, tooñ gu leer naññi goo xam ne Sénégal yépp dañ cee teg seen bët. Parce que mënuñoo d'accord liggéey di ñafe di taqale, ah, kenn jóge fële ne ko rompet yóbbu ci loo xamante ne nii dañ koo liggéey ay at, ñu jël ko yóbbu, ñu wax Sénégal yépp teg seen bët, ba pare ñu jug ne dañ koy défendre, te xam ne tooñ gu rëy la tooñ, ay bakkan la faat, ay bakkan la faat, faatul benn, faatul ñaar, ay bakkan yu bari la faat. Kii nag atte bu rëy moo war a dal ci kawam, daan méttee métti moo war a dal ci kawam. Ma wax mu naan sama client gis naa ko, mais nekkul ci norme yu baax, tëddaay bu baaxul, fa mu tëdd daa xat. Kii tey jii bu doon man ak man rek, xanaa Seck moo dogal def lee, waaye man dama ko waxoon, man mi avocat Seck, dama ne woon Seck kii ci ab siwoo nga koy këpp, dootu fi génn. Bu ma toppoon sama ndigal dootul lekk, dootul naan. Lii moo ko tey, moo ko tey. Lii nag duñ bàyyi mu sedd, ah, duñ bàyyi mu sedd. Waaw, kon mbokk yi, dañuy àndandoo woo ki nga xam ne sama doomu ndey la, sama xarit la, te fas yéene maa jàppale ci xeex bi, muy Cheikh Abdou Ndugum Ndugum. Ma jéem koo jot ba xam moom benn d'accord na pour pare ñu tëj ko 10 ans, moom muus mi tëj ko 10 ans wala.
Suñ ndawal mu baax bi.
Waaw, mon ami, mon frère.
Naka noor gi?
Sama xarit, namm naa la.
Barke Sëñ Fallu, maa la raw.
Waaw, maa la raw lu bare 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 bare.
Naka affaire yi?
Sant bu baax, mais tiis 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 bi nga xamante ne nii moo dal ci suñ kaw, ñun ñi nga xam ne ñooy avocat Seck. Mbaye Sapar Sapar jóge fële ne moom mooy avocat muus mi.
Waaw.
Te man maay avocat Seck, te man sama client yow dama la cee yaakaar, yaa ma ci mën a jàppale ci xeex bi.
Dëgg la de.
Bugguma nag dara sedd, nga jàppale ma ci ginnaaw, nekk sama ginnaaw, yow ak cuun ñëpp jàpp nekk sama ginnaaw. Parce que Mbaye li mu bëgg a doxalee nii nekkul yoon. Xam Xam ne client am dafa tooñ.
Wax dëgg Yàlla. Dafa tooñ.
Waaw.
Mburu ma bañ koy defar moos daa tax.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, ba jamono sosoo ba léegi mosuma gis mburu luñ defar ngir muus.
Waaw, jeex na, jeex na.
Waaw, muus mu bàyyi këram nag, muus moom ci piir yéeg di sàcc jën lañ ko xamee, waaye bu duggee ci mburu nag bu daa violé violation domicile.
Waaw, jeex na tàkk.
Ah, muus naa agresseur la. Man tey dem naa ba kër Seck, Seck ne ma dama laa bëgg a jël au sérieux, nga doon sama avocat.
Waaw.
Léegi nag comme maa ngi ñooy avocat bu ñooy avocat Seck.
Waaw.
Ñun wax dëgg Yàlla mbay fi ñu ko njëkk a dominer mooy ñun ay avocat yoo rafet lañ te mbay avocat bu ñaaw la.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk.
Première erreur bi am ci mbay mooy ab avocat ay bëñam daa war a mat te mbay amul 32 ans, 31 ans la am.
Bàyyi ko.
31 ans.
31 daa la am, 31 daa.
Waaw, ñun ñu am 32 ans kay wax dëgg Yàlla
Ñun ñii avocat Seck nag ñun ñëpp suñu 32 ans daa mat.
Waaw, ba noppi moom mu taxaw naa day défendre muus mi.
Ak nee naa ko nag xeex bi dam ci wéet ndax xam nga ne sa client daa tooñ.
Wax dëgg Yàlla.
Sénégalais yëpp xam ne sa client daa tooñ. Ñun moom duñ seetaan Seck mukk, danañ ànd ak moom fépp ci xeex bi.
Wax dëgg Yàlla man maa ngi ci woo ñëpp, autorité yëpp maa ngi leen sapeur yi ñëpp.
Ñëpp man woo naa ci sapeur yi, militaires yi, ah suykatu film yi, ñoom kun bag sax bàyyiwuma leen.
Waaw, Looloo baax.
Waaw. Képp woo ci Aba boo jugee na nga ko woo sal YouTube woo ko Woo Fall, woo ñëpp.
Woo Aba. Ñëpp.
Waaw, parce que lii wërta yomb, Cheikh Abdou.
Non, du yomb parce que Seck da ciy bëgg a wér ci xeex bi. Mbay bu ñëwee ànd ak délégation bëgg a xeex Seck day doy waar.
Woo na man sànq naan ay ab kaar la fa wàcce ñuy manifester ci buntu kër Seck, loolu rafet na.
Loolu rek erreur la, loolu suñu bu ci bëggoon tur dañ koy tëj.
Loolu rafet na.
Ko koy defam jàmm.
Loolu rafet na.
Loolu du yoon.
Yow daal doom ndey kontaan naa ci yow trop.
Amul benn problème.
Kontaan.
Procès bi toll rek dinaa la ko wax.
Jeex na tàkk, procès bi moom du sedd.
Dinañ gagné procès bi incha allah, dinañ ko gagné de.
Waaw, ok, jaajëf, ok.
Jaajëf Noble.
Ok, merci beaucoup, ok. Waaw mbokk yi, kon ñu ànd woo ki nga xam ne moo di Cuun Bitik, nga xam ne ci avocat yi la bokk. Waaw, ci ñetti avocat yi nekk avocat yi Seck ci la bokk, muy Cuun Bitik, ñu jéem koo jot. Allo Cuun.
Waaw.
Naka yitee?
Ay bu baax.
Alhamdulilah, baa yaa ngi ci jàmm? Cuun, baa nelawatoo rek? Nelaw jeex na de.
Nelaw man kay nelawutuma, man kay saa rek.
Mbay sàppar sàppar moo ma woo sànq, lu ne wax na ma ko.
Ah, mu ne lan?
Mu ne ma da ngeen di ñàkk xeex bi ndax yéen xam ngeen ne da ngeen a tuumaal muus mi, tooñul, deful dara. Ma ne ko waa baax na, Seck moom du ñàkk bu soobee Yàlla.
Yàlla xam na ne duñ ko ñàkk ndax xamul li problème. Man tey dem naa ci Gamou pour di ñaanu te xanaa mu ne muus mi xam nga moo ko gën a feeñal.
Waaw. Waaw.
Di nekk koo wax mu ne doo maas ndax xam nañ ne muus baaxut.
Waaw.
Ba ngay maase la yooyu sa bopp.
Jeex na tàkk.
Waaw, wër na si tubaab xoolal, Yàlla xam na ne ñi ma vocal WhatsApp, li ma ko essayé, ñi ma vocal WhatsApp naa ma cuun.
Waaw.
Man yéen laa àndal, kenn xamu nu mu toll parce que ñii seen i ginaar, ñii seen i cuuj, ñii seen i baramaan, lépp muus bi yóbbu na ko.
Man de délégation bu mag a mag a ngi sama ginnaaw, pare nan pour ànd ak man ci xeex bi.
Xanaa wu noonu du ma la waxee da nga yaakaar damay jaaxal, mais barki salaatul fatiha démb démb la muus bi mu jëlee sama baramaan démb, ma ne xoolal muus bi moo tay li muy def, xam ne li ma ërte moom moo tax ñu def lii.
Waaye muus mi 10 ans laa doon wax, waaye muus mi 100 ans lañ koy tëj à vie, waratul génn.
Moom waaye mbay xam nga day ñàkk sax, mbay day ñàkk, mbay day ñàkk.
Muus mi mooy muusu mooy bàyyi muus yi génn di sàcc wala muy seen muy bàyyi muus yi génn di sàcc.
Jeex na léegi, xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Du subaa nañ fa dem xooli fi, du subaa nañ fa dem xooli nu mu nekkee ndax wan Sénégalais ne mi ngi ci santeem, mi ngi lekk, mi ngi naan.
Lekk ak naan boobu sax dañ ko war a arrêté ci moom ndax li mu def daal teewul fenn.
Moom kay dañoo ñu koy sànni bopp jën rek.
Waaw, yaa ngi Baax na, yaa ngi direct nag suñu Buzz TV.
Ndax dañ koy ñëwal bopp jën rek. Bopp naa def.
Waaw. Jaajëf. Waaw mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Jot nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Nourou, moom mi nga xam ne tamit avocat Seck la, bokk ci avocat yi. Jot nañ ki nga xam ne moo di Cuun Bitik, moom tamit avocat Seck la, bokk ci avocat yi. Di leen wax ne ñoo ngi woo ñépp ci xeex bi, ñépp ñu ñëw jàppale Seck, xam ne dañ koo tooñ, bëgg koo jaay doole, lii duñ ko nangu ndax ngund dañ koy defar muus taxul. Muus nag bu tëbee ba dugg ci ngund ñu jàpp ko fa tëj, violation domicile la def, fekk yëfi jàmbur yoo xamante ne ni ay 100 000 francs, ay 50 000 lay jar, mu lekk ko. Ah, ñun ñii sax lekk ñu pigeon yi 50 000, pigeon 1500 yi la ñuy lekk. Am muus dem fële naan day lekk pigeon yi 50 000 ak 100 000. Kooku kon buñ ko jàppee dañ ko war a tëj à vie, luñ ko war a tëj, war a tëj, warta lekk, warta naan. Di woo ñëpp ci xeex bi nag. Fii lay amee nag direct muy suñu Buzz TV. Di leen wax ni ngeen continuer di suivre, di abonné, tey j'aime, tey commentaire, ngeen yokk site bi doole. Site bu am doole la nag. Avocat yëpp waxtaan nan, àndandoo nan, sottante nan ay xalaat, te liñ bëgg mooy jug jàppale Cuun ci xeex bi. Xeex bi mënul yomb ndax Cuun dañ ko kii Seck dañ koo tooñ. Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, kon yéen ko gisandoo noonu, ñu coupé ak ki nga xam ne moo di avocat Cuun Bitik. Waaw, bokk ci avocat yi, ci ñetti avocat yi ci la bokk. Jot nañ ki nga xamante ne nii moo di Cheikh Abdou, di premier avocat Seck, jot nañ ko. Jot Cuun, Man Noble Coach tamit gis ngeen ma, maa ngi nii toog, mënatumaa tëdd, mënatumaa nelaw, ndax lan? Seck dañ koo tooñ. Xeex bi nag du jeex, ñoo ngi woo ñëpp, di woo ñëpp ci xeex bi, ñu ñëw jàppale ñu. Waaw, man maa ngi woo, maa ngi ci woo Aba, di ci woo si kii nu mu tuddati Sall, di ci woo Fallou, ñëpp maa ngi leen ciy woo. Bépp koo xamante ne ni bépp youtubeur maa ngi lay woo ci xeex bi. Coupé nañ ak ki nga xam ne moo di cuun. Waaw, moom nag dafa mel ne mer na, ndax démb rek la muus la mujj dugg ci kaafam lekk fa benn baramaan. Kon xam ngeen ne muus yi dañuy wër ba di tooñ ba tey, muus yi arrêté gul. Man pour man fi mu ne nii muus yëpp ñu ngi ci grève de la faim, waaye fi mu ne nii muus yaa ngi dund ba léegi. Ah, kon nag jug jot na, di woo ñëpp ci xeex bi nag, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi woo ñëpp. Cheikh Abdou moom woo na ay nitam, woo na ñëpp, man tamit maa ngi woo ñëpp. Sall youtubeur jugal ci xeex bi, yaa ngi taxawal foofu Kaolack, jugal bépp muus buy traversé foofu faatal mu dee. Fallou yow tamit xeex bi yaa ngi ci taxawal, bépp muus boo gis muy traversé faatal mu dee. Di woo bépp youtubeur, Aba no stress, reetaan gi arrêté ko ba procès bi jàll. Procès bi buñ ci génnee nga doog a continuer ree. Fi mu ne nii ree amatul, ndax muus yi lakkal nañ ñu ñun. Seck nag du wéet ci xeex bi, ndax dañ ne jullit jullitee mbokkam. Seck dafa nekk ci naqar, dañu jug soutenir ko, jàppale ko ba luñ ci am jël. Waaw, lu ñu yoon may nag ñu jël. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo sapeur pompier, waa armée bi, waa BIP, waa DIC, waa commandant, joué film yi, ñëpp. Bépp avocat boo xamante ni nii mën ngaa ñëw jàppale ñu ci xeex bi, ñu ngi la ciy woo ñëpp. Bépp xeexkat, yorkat yi jaas yi, yorkat fital yi, ñëpp ñu ngi leen di xeex. Xam ne lii guerre la, du yomb. Jaa ngeen jëf, di leen wax ne ñuy continuer di abonné suñu Buzz TV. Jaa ngeen jëf, coach Noble.
Wéy leen di abonné fii nga xamante ni mooy suñu Buzz TV. Gis ngeen vidéo yi nga xamante ni ñu ngi leen koy indil chaque jour. Démb demoon nañu fi nga xamante ni mooy Kër Seck, indi fi ay vidéo yu am solo. Sénégal gi yépp di ko def ay TikTok, ñi di ko def Instagram. Kon abonné leen suñu Buzz TV, di ngeen fi am chaque jour ki nga xamante ni mooy Noble Appel Noble. Noble, lan ngay wax ci suñu Buzz TV?
Waaw, suñu Buzz di leen wax ne gars yi ñuy continuer di abonné, di xam ne site bi ñu jàpp ci bu baax a baax. Dina leen jox lépp loo leen bëgg. Noble coach di ngeen koy am suñu Buzz. Waaw, chaque jour da ngeen ko fay am. Di wax ne ngeen wéy di abonné, incha allah. Jaa ngeen jëf.
Kon jaajëf, abonné leen suñu Buzz TV, woy dem ci vidéo yi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Noble Coach mi ngi koy def ci chaîne bi nga xamante ni mooy nu mu tuddee chaîne bi?
Chaîne bi Noble No Stress la.
Noble No Stress, dem leen ngeen woy di abonné.
Jeex na tàkk. Abonné yi maa ngi koy gis, maa ngi koy bu gis bu baax a baax. Di leen wax ne maa ngi ciy gën a kontaan, ngeen gën di yokk di abonné, di sem di commentaire. Noble seen Noble la, yéen la fi nekkal. Jaa ngeen jëf. Merci.
Jaajëf, Noble No Stress ak suñu Buzz TV. Jaajëf.
Cheikh Baye Ibrahima Niass mu leen di may Appel Noble.
Alhamdulillah, gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Seen mbokk Cheikh Baye Ibrahima Niass moo ñëwaat ci page bi. Gëj neen fi trop, nekkoon ci ay itte rek ci leen nekkoon, waaye seen xel mi yëpp mu ngi ci ñun. Ba tey li ñu waxoon rek ci wàll ñaan Yàlla, tey dañoo ñëw ci ñetti question. Question bu njëkk bi mooy doomu aadama nan la mën a def ba yëfam baax, muy mu seet ay mbiram. Foo mën a nekk ci àddina rek, ba photo sa loxo ndeyjoor bi, boo ko yónnee ak sa tur ak sa tur yaay, bu soobee Yàlla dinañ la wax li nekk ci yow lépp ba nga xam ne dara du ci dañ. Beneen question bi mooy dafa am ñuy laaj ñu ne ndax ubbeeku am na ci wàll ñaan. Ñaan am na ubbeeku, surtout nga xam fi ngay teg sa tànk. Wala sëriñ moom alhamdulilah am na lu ñu ci Yàlla may ci wàll yëkkati nit ba mu kawee, ndax doomu aadama yu bari dañuy yëngatu ba sonn wala dañuy xëy di liggéey chaque jour, di wàcc di dem ak ñëw, te mënuñoo am dara loo xam ne dañ koy jël def ko ci seen bopp. Seen alal day tasaaroo, seen yaram bi du ko fekkee, dafay métti rek. Ba tey troisième question bi mi ngi laaj ci wàll kàttan. Lan mooy kàttan? Kàttan nag li ko lëmb dafa bari. Des fois da nga gis góor goo xam ne dafa am problème yi sëy. Li waral lool, des fois rab da koy def, des fois siti da koy def. Siti nag dafa nekk loo xam ne bu nekkee ci nit, pour nit man di sëy ak jabaram ba def ci bànneex dafay jafe. Même jigéen bi sax, pour mu mën di xëy di soxla bànneex bi mu soxla ci jëkkëram du ko mën a am. Loolu yëpp di koy waral mooy rab. Ñun nag ku koo xam ne ni tey jëflante neen ci ak yow, bu soobeek seen borom da nga sëy ba nga xam ne da nga gis ne yow mii sëy nga. Doomu aadama yu bari dafa am lu leen réeree te mënuñ koo xam. Comme tey nga nekk ci wàll liggéey, di liggéey mënoo dajale alal, nga nekk ci wàll société ngir bëgg yëkkati ko, waxtu wu ne ñi naan lan chaque jour daneen la yëkkati, daneen la yëkkati, muy jafe. Loolu yëpp dafa nekk ci ay gàllankoor. Fi àddina bi toll léegi, nit ñi dañoo jaxasoo ak niti guddi yeeg rab yeeg rawaan yeeg yëpp. Moo tax ngay xool nit ñi sax dañ leen yërëm, parce que dañuy daw ba sonn. Boo toogee sa bopp bi di métti, sa yaram bi di diis, sa xol bi di naqadi, Lépp loo soxla pour am ko rek doo ko mën a am. Loolu yépp li koy dindi mooy ñaan Yàlla bu set moo koy dindi. Ñeenteeli question bi nga xam ne si la ñuy tëjee, ñi ngi wax si wàll Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk téye. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu siy fitna rek Yàlla tegal ñu ko si suuf. Lépp loo xam ne nii soxla neen ko, Yàlla jox ñu ko si njekk ak teraanga gim ñu ko mën a joxee. Football bi nit ñi di football di dem ak a ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu gën si ñun si gaynde yi Yàlla jox leen ko. Waaye ba tey du tàyyi duñ tàyyi di wax si wàllu équipe nationale bu Sénégal, dafa laaj ay sarax, dafa laaj ay ñaan, dafa laaj lu nekk. Tey ñi nga xam ne sax ñooy dem di dabi ji sax di uti ndam, buñ duggee si biir terrain bi sax doo gis ne sax ñoom, ndax ñoom seen xel yi ñu ngi ko, da ngay gis ne sax seen xel yi duñ fa nekk. Loolu lañu indi tey di ko jox jaamu Yàlla yi si page bi nga xam ne moom lañ séq ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.